Bi dañuy sant li nga xam ni moom mooy ñi ñu teg fii, tabbuñu ñu doon conseiller tey population Tivaouane yëpp, muy la coalition Yewwi Askan Wi. Di sant aussi électeurs yu Tivaouane yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo mobilisé wu tey fal seeni conseiller. Tey doon jour bu am solo nag ci li nga xam ni moom mooy taarixu Tivaouane, ndaxte dañoo fal ay nit ñooñu war a am mandat 5 ans pour li nga xam ni moom mooy mbébétu askan bi, ñu doon seen jàmm. Bi ñu ñëwee nag ci conseil bi, am na ci loo xam ne gis nañ ko, parce que vraiment gis nañu une majorité mécanique imposé na tey sa volonté. Ñëpp gis nañu à travers les réseaux sociaux que même le bureau, avant que ñuy dem vote, ñëpp wax nañu kan mooy doon premier adjoint ba sixième adjoint. Loolu nag ñu jàpp ni dafa nekk en porte-à-faux avec le discours du maire, parce que discours am vraiment discours bu rafet la, ni dafay rassembler ñëpp, àndandoog ñëpp. Waaye on retient que ni dans son bureau, dans le bureau municipal, tey ñaari entité ñoo fa nekk, te ñaari entité yooyu jàpp nañu ni du ñu majorité Tivaouanois yi. Léegi nag ñun opposition tamit fa la ñu nekk, te opposition, article 58 bu constitution Sénégal moo ko cëral, et cër boobu jàpp nañu le maire dina ko accepter ba mën ñoo yombalal suñu liggéey. Te lépp loo xam ne nii aussi, malgré notre rôle d'opposant, dafay jëmale kanam dëkk bi, dinañ ci teg loxo ànd si, parce que loolu mooy suñu xeex. Waaye lépp loo xam ne ni àndul ak suñuy principe, àndul aussi ak li nga xam ne nii moom mooy suñu gëm-gëm, defe naa ni dinañ ci taxaw ba mu mat sëkk, te ñëpp xam nañu ni ci taxawaay boobu. Ndaxte nag bu fekkee ni le maire moom, en tant que moom moo ñëw taxaw distingué ñu comme opposant, loolu peut-être lapsus la ci moom, waaye aussi peut-être dëgg la, ndaxte aussi un opposant du quelque chose boo xam ne da ngay def lu négatif. Dinañu ànd ci liggéey bi, ci la nga xam ne nii moom mooy njariñu population bi. Waaye lépp lu leerul, lépp loo xam ne nii aussi population Tivaouane du seen njariñ, dinañ taxaw di ko combattre comme ni ñu ko doon combattre dans les mouvements citoyens et dans les partis politiques yi ñu mës a.
Waa Tivaouane ñu bëri dañ doon wax ne yéen a ngi si biti di xeexal waa Tivaouane, mais dafa jot ngeen bokk si instance de décision yi. Tey yaa ngi si conseil municipal bi, doon na bëri loo xamante ne dañ ko doon wax mu jëm si wàllu foncier. Tey est-ce que même combat mën nañu jàpp ne moom ngeen di continuer pour Tivaouane?
Waaw, xam nga ñun dañu ni nekk di contester am na solo, waaye dem fa ñuy décider moo ëpp solo. Te tey poste conseiller bi dinañu permettre à ce que ñu am accès à l'information, dinañu permettre aussi ñu am tey baat ci fa ñuy décider. Loolu nag dafay nekk en droite ligne ak li ñu mës a gëm, parce que jàpp nañu ni ki nga xam ni moom moo jël maire bi, bala muy def dara dafa war a auditer li nga xam ne ni moom mooy gestion bi fi nekkoon. Bu fekkee lu baax la, ñu continuer ko; bu fekkee ni safaan ba la aussi, ñu jéem ko corriger. Waaye ñi nga xam ne aussi def nañu naka su dul noonu, ñu jéem a xool ni nga xam ne yoon lay noonu lay liggéeyee. Beneen bi mooy tey jàpp nañu ni confiance bi ñu am ci Tivaouane, ñun amuñu droit faillir suñu mission. Et mission bi mooy fa ñu mës a nekk, maanaam taxaw ci question yi nga xam ne ni c'est des questions foncières, taxaw ci question yi nga xam ne ni moom mooy sanitaire ak éducation ak yeneen yi nga xam ne yëpp gis nañu ni tey ñun ñi ngi ko doon porter dans les mouvements citoyens. Tey nag ñu mën koo mën a ñëw jëmmal fii. Defe naa ni toll loolu prolongement la. Di remercier aussi ñi nga xam ni ñëpp ñi nga àndoon ak ñoom combat bi te mënuñu toog suñu place, ñi leen di wax ni leen dinañ leen fi toogal et dinañu mën a aussi ànd ak ñoom ci liggéey bi, ci ñoom fa ñu nekk, di continuer aussi la ñu doon def. On vous remercie, jërëjëf.